Min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi dellu suwaat ci àllarbay Touba TV di waxtaan ak yéen. Nu ni la tey nag ci la sunu 28eeli émission ak 8, 20eeli émission bi ak 8 di tombeek turu télévision bii nuy wax Touba TV. Te ma daan wax ni ci la nuy dundale, parce que 28 moo jàpp yuux yi lii dundal. Kon tey la nga xam ne moom laa doon wax ni moom la ñuy waxtaan, moom lañ koy commencé, mooy nan la ñuy dundalaate mag ña ba nuy dem 7000 at a ngi nu delloo si waat ko. Parce que xam-xam bi nu yore woon, nit ñi dan ne dafa naax saay. Déedéet, naax saayul. Fan lan ko denc, nan lan ko dence, moom la ñuy waxtaane 20 émission ak 7 ngi di leen wax ni ci alxuraan lan ko denc. Alxuraan it nu ni leen nu ni la risaala la, donc wax ju nu yóbbante la. Kon tey fan la mag ñi aw mooy sunu waxtaan. May wëlbatiku nag tey sama émission bi ma koy déjee waa Médina yépp, parce que man Médina laa màgge, ci diggante Njéeneen ak Njaañeen. Kër Souleymane Dramé ci Njéeneen la bokk, muy du ko Ousmane Diène moo samp 12e penc bi ci sama kanam ca l'autre côté kër Xaali Jibril Jaañ. Kon man maa ngi waxtaan ak waa Médina yépp ni leen ci Médina li gën a garaaw li nu denc, ñu ngi ko denc ci Médina. Bu nu demee ba ca kanam yi dinaa leen wax nan. Bu nu jógee foofu nag, ñii nga xam ne ñoo nekk ci sama kanam di def nag ba nga xam ne yéen a ngi may gis, ñoom laa bëgg jox it sama satisfaction ci ñoom, muy Abdou Khadre Ndiaye nga xam ne moo yore caméra bi di ci góorgóorlu lool. Waaye nag nit ñi nee nan ma wax ko ni ko na continuer zoom bi mu gën a gaaw, ak ñoom Ousmane Mbuub, ñoom Mansour ak ñoom Abdou Diouf, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Xam nga dafa am lu nu waxtaane woon ci ñaari émission yële passé, parce que lii may wax du waxtaan ak bëgg a wax rek, dafa am lu jot. Lan moo jot? Ma leen doon wax ni leer gi nga xam ne dafay wàcc, bu demee ba 44 dafay soppeeku, 45 dootul dellu. Waxtaan naa ko ci ñaari émission yi passé. Bii mujjee bi ma mujjee bi nu mujjee passé, dama nu jëlaat Mouhamed bi toujours, ma jël ko Madda ak ma a ak Madda, ni leen Madda bi mooy 44 bi. Nu ne la kon bu fekkee ni 44 bi danu yàlla dafa defar ci àddina bi nii programmation bi bu mu demee ba sës dañu ko déporté yépp Amérique. Amérique nu dem ba 44e président bi mu nekk Obama. Obama jeexal, war a jox 45e président. 45e président bi dafa yéeg àddina bi yépp, dëkk bu nekk ci àddina bi ni manifester ni waru fi yéeg.
Kooku mooy màndarga yi ma leen di wax. Alxuraan waxantuwul. Kon ñiy jiite dëkk yi war nañu xam ni du lu leen neex nu def. Yàlla ni mu ko bëggee rek lay awe. Ak koo manti gëm, bu la neexee nga nekk nit ku ñuul gëm tubaab yeeg yooyu, waaye ku gëm fii nu tollu tubaab bi da nga war fa sug a tax rek, parce que ñoom jeexal na nu, ñun ñoo moome. Kon tey mooy àllarba 25 janvier 2017, nu nekk ci 28e émission bi, di wax ni contact yaa ngi. Léegi fan la mag ñi aw mooy sunu waxtaan, parce que dañ ne Yàlla ba muy defar dafa boole. Boole nag ci wax ñun mooy dafa marié. Ci aaya bii ma indi moo tax bu nuy takk sëy aaya bii la nuy jàng, mais aaya bii la Yàllay wa boole nit ñi, aaya bii la mag ñi awe ñoom itam pour tekkale seen xam-xam. Aaya bi boo demee ci sóorati Nisaa yi mooy aaya bi jëkk, mu ne yaa ayyuhan naas attaqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minha rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaha lazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiban. Lu nu wax Yàlla ne yaa ayyuhan naas bii nit lay wax, mais sunu génération. Yaa ayyuhal insaan mooy ñu jëkk ña, te ñu jëkk ñooña lanu denc lanu bëgg a indiwaat pour insaan bi jël, pour naas bi jël ko. Kon bu nee yaa ayyuhan naas ñun lay waxal, taqu rabbakum, ragalal sa boroom mi nga lazi xalaqakum, mi nga xam ne moo la bind, min nafsin waahidatan, ci benn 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 bakkan. Bu fekkee ni dañuy bëgg a traduire nafsu bakkan, waaye dañuy wax ci benn élément rek. Mu ne ci élément boobu mu jël xalaxa minha zawjaha, mu séparé ko def ci benn couple. Couple boobu muy góor ak jigéen la àddina bi feese. Nu yam foofu. Aaya bii ci sunuy émission expliqué naa ko, dama ko indiwul nii, waaye expliqué naa leen ko. Parce que dan la ni nafsun waahida day jàpp 454. 454 mooy alkitab, livre bi. Kon bu nee nafsun waahida, Yàlla ni man maay ahad, mu ngi ahad baa ngi. Kon nafsun waahida fii mooy 1 ba 13. Mu ne ma mu séparé ko def ko un couple. No jàng nan ko, kii duma ko commentaire sax, kii di jigéen gi, kii di góor ki, ku góor ki dugg ci ki jigéen ki, muy couple bi. Kon da ngay gis ni 274 bii bu kii duggee ci biir 274, nga gis ni 274 fii, 274 fii, day des 37. Mu jël 37 bi, 9 yi, 9 di nenu ku góor ki, mu def ko fii, 28 di nenu ku jigéen ki, mu def ko fii. Kuy mooy aaya bii nga xam ne moom la ñuy jàng bu fekkee ne dañuy takk sëy. Ma ñëw fii ne pour nga gën ko mën a dégg nag, léegi dama leen di tegal benn vocabulaire ni leen nafsun waahida moo jàpp 454, waaye moo jàpp alkitab, wax naa ko léegi, mais moo jàpp ajjul bayit. Kon la nga xam ne moom la ñu màndargaale ca Màkka, Booy dem nga ne maa ngay dem aji, nu ne pan nga jëm, donc ajul bayt, nu ni la këru Yàlla ga mooy Màkka. Da ngay dem foofa pour aji, pour Yàlla baal la wala mu raxasaat la. Waaye ajul bayt mu ci nit ki nga xam ne mooy dund, mooy nga dem jaamu yaat Yàlla ba Yàlla delloowaat la nisaayin war jaaleen bi, mu boolewaat ko nga nekkaat nafsun waahida. Nga ne rijaal mooy ku góor ki, mu jàpp 234. Nun la 234 lu mu jàpp min nutfatin. Waaw, parce que moom moo koy génne. Kon bu ne ci biir semence bi nga xam ne Yàlla, ndox mi nga xam ne Yàlla ku góor ki daf koy génne mooy nutfa, moom la nuy moo donc nun la moo jàpp ci biir nutfa bi, mais moo jàpp aussi alxawaa moona. Xawaa moona, xam nga Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni góor ñi ñooy xawaa moona jigéen ñi, góor ñi ñoo yore autorité ci jigéen ñi, góor ñi ñoo war a commander jigéen ñi. Kon gis nga terme bi nuy utiliser ci diggante góor ak jigéen, xawaa moona bii day taxawaat taxawaayu góor. Nu ne la nu mu jàppaat, nu ne boo demee ca suratu Fath, wallazi laqad xalaqa wallazi samaawaati wala lan laati, wallazi arsala rasulahu bi hudaa wa diinil haqq. Diinil haqq bi nuy wax la religion de vérité mooy jàpp rijaal. Nisaa yi di jàpp 352 mooy jàpp xuraan. Kon am njàngin la wala am defin la. Nu ne lan mu lan moo jàpp lan min rabbakum. Waaw, li ci seen boroom. Xam nga yii yëpp waarekat yi dinañ koy wax, mais nit ñi dañ koy dégg nu ne Yàlla dafa bind ni jigéen ba pare mu jaaxal ko. Kon ci boppam la jël bind, parce que fonction bi jigéen di def mooy fonction bi nga xam ne rab bi moom lay def. Dinañ ci ñëw ca kanam. Nu ne la moo jàpp la nooru duniyaa, mooy kon leeru àddina la jigéen di taxawee. Nu ne kon bu fekkee ne nafsun waahida mooy mu ngi moom di 454, waaye kon góor ak jigéen buñ leen boolee dootul, day ëpp na 454, day ne 586. Nu ne la luy 586, nu ne bi rabbi naas. Boo jëlee ca suuf fa muy démarrer, xul a onze bi rabbi naas. Nu ne la moo jàppaat lan? Nun la noo moo jàpp sawada ahlul alamina, c'est-à-dire li Yàlla bind nga koy décrire, da ngay nga def sa brouillon. Xam nga booy def sa brouillon ni nga koy décrire, moo jàpp 586. Kon dan la ni lii ma leen di jox vocabulaire bi, parce que dan may wax ni ma nan la ñuy def ba am dictionnaire bi. May wax ni bu ci ñépp tegul dugalul seen loxo du mat, du egg. Waaye temps yii am na ay xale yoo xam ni dañu ñëw ci man ni ma dañu bëgg nan la ñuy seet ba def dictionnaire bi. Benn liggéey bu ardu la bu rëy, waaye liggéey boobu bis bu matoon rek nga gis ni Sénégal ni nu xamee Alxuraan, ni nu ko dégge, kon di nga gis ni dinañ def avancé bu rëy. Kon xale yooyu nga xam ni dañu ñëw commencé ci li nu man, ñu ko ciy def. Kenn ki professeur d'université la sax, Amady, maa ngi ko ciy gërëm.
Mu ngi wutaat yeneen xale nan la ñuy def ba saisir yépp. Kon ñooñu koy def, maa ngi demandé yi képp ku may dégg, contribution bi ngay mën a def mooy moo la nga am, muy tuuti mu bari, li nu soxla yépp pour defar ko, bu kenn xeeb dara. Wari wala Orange Money, loo ci def rek, nu boole kook xale yooyu nga xam ne ñu ngi liggéey loolu, nu seet nan la ñuy def ba jox leen dictionnaire boo xam ne dina mat pour Sénégal gën a mën a dégg li nuy wax nii. Kon aaya bi lii lay wax. Bële paase waxtaanoon nan ko. Nafsun waahida mu ngi jàpp ahad. Zawjun mu ngi mooy ñaari couple bi, mooy deux. Nu defoon ko kii di ahad, kii di isnaani, kii di un, kii di deux. Ma wax leen ni leen leer gi buy déparé ca kaw di traverser couche yi, bu egsee dafay nekk ñaar. Tubaab bi, bi mu ko étudier ba pare, mu ngi ko tuddee les fentes de Young wala les trous de Young. Kon bu fekkee ne nafsun waahida dafa déparé fii, bi mu ñëwee nekk ñaar, kii nekk góor, kii nekk jigéen, kii di rijaal, kii di nisaa. Nu ne la rijaal bi mooy jàpp aadama, parce que aadama mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mu jox la 45. Moom mooy dugg ci 10, 11, 12, 13. Kon rijaal bi mooy aadama, mooy ilm it, mooy fa la xam-xam ba ne. Kon mooy science bi, moo taxaw taxawaayu science bi, moo taxaw taxawaayu nature bi it. Moo tax moom mooy ñett yi nga xam ne moo nekk ci biir nit ki, parce que góoray dugg. Kon nisaa yi mooy jàpp Hawa ki, donc Aadama, Hawa. Hawa kii mooy taxaw taxawaayu diine. Nu ne la mooy lan? Mooy la forme. Moo jàpp donc moom itam ñeent yi nga xam ne moo taxaw. Nu ne la kii nga xam ne mooy la forme, jigéen nen bi nga xam ne mooy dowa do, moo koy dowe, mooy ovule bi, benn rond la. Tandis que xam-xam bii nga xam ne mooy moom mooy dowe nature bi di ñett, moom nen bi spermatozoïde la, moom itam rond la bu am geen, nu tudde ko walax njaan. Nu ne la ñaar yii bu nu àndee mooy couple bi. Kon couple bi mooy li ma wax léegi pële ni la 294 ak 294 mooy bu nu leen couplé day nekk kon ñaari rond bii ak rond bii, bii day mooy dugg ci bii. Waaye dama leen waxoon ni bi nga xamee ni aadama ma ngi jóge ca kaw asamaan di wàcc, ma tudde ko conteneur bi, dafa am lu mu wàccaale. Kooku it waxtaan nan ko, kon duñ ci dellu si. Kon aadama bii nga xam ni ma ne la conteneur boobu bi mu wàccee Afrique, mag ñi avant nu koy ubbi dañu recenser li ci biir yépp ba mën a def seen contrôler seen expérimentation bi ñuy def, parce que loo xamul doo ci man dara, loo xamul da nga koy sofantal. Kon ñoom dañu wëlbati ko recenser li nekk ci biir conteneur bi ba pare. Or Adama 46 bi dan la ni mooy jàpp 10, 11, 12, 13. Ma ne la mooy conteneur bi. Mais conteneur bii boo ko jëlee ca wax da ngay gis ni mooy yaa un mu jox la 12, kaafun jox la 101, laa mun jox la 71, jox la mii mun jox la 90, nga def somme bi mu jox la 274. Nun la 274 lan mën na la mooy raj mu al raj mu mooy donc kees gi.
Bu la neexee nga ne mooy module, bu fekkee ñiy dem ci lune bi mooy module bi nga xam ne mooy egg. Kon kii it bu nu sa ba Yàlla sànnee muy wàcc, kees gi nga xam ne moo egsi, ma tudde ko conteneur bi, mooy 274. Kon ñaar yi bu nu taxawee 274 yi tàppe, dafay am luy dépassé ca kaw muy 37. Moom laa indi fii. Nu ne la 37 boobu boo jëlee kon mooy 274 pour plus 37 mu jox la 311. Nu la 311 bii mooy leer gi mu nekk ci kaw suuf, mooy kon lu ñuul ba muy wàcce nit ki it daf ko wàcce mu nekk nit ku ñuul. Nu ne la nit ku ñuul kooku kon dangay mooy jàpp it mu sawaratun appareil photo. Kon da ngay gis ni day mën a am moom day man li muy gis di ko dugal, bu ko dugalee day mel ni appareil photo dafay resté du génn. Nu ne la moo jàppaat it rawxaaniya. Rawxaaniya, rawxaan mooy jëmmal lu nekkul, lu nu mënul a gis. Nga gis ni ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla ba rawxaan di ko feeñu, mën na toog ak nit ñi ñuy waxtaan, rawxaan bi ñëw wax ak moom ba dem, kenn du ko fi gis, moom rekk ko koy gis. Kon rawxaan dañuy jëmmal loo xam ni bët du ko gis, loxo du ko laal, te loolu mooy réalité nit ku ñuul. Kon nga gis ni 37 bi buñ ko jëlee muy 9, xam-xam bi taxaw, 28 diine ji taxaw. Nu ne la xam-xam bi day jàpp 3 fois 3 9, mais diine di day jàpp 4 fois 7 muy 28. Kii ko kooku dinañ ci waxtaan. Waaye ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan rek mooy rijaalun xawaamuuna ala nisaa yi, mooy kon xam-xam bi mooy nekk ci kaw diine ji, parce que diine day defar jikko, waaye xam-xam mooy avancé loo àddina. Ñun li nu tardeel rek mooy ba nuy jàng jàngunu métier, diine ji macha Allah, waaye mënuñu ci dara. Tey boo ñëwee ci ñi nga xam ne ca daara jeeg yooyu, boo gisee nuy manipuler ordinateur yeeg yu mel noonu, da naan cëy tubaab bee kéemaane, kéemaanewul dara. Danoo taxaw ci xam-xam, yéen ngeen bëgg a taxaw ci diine rek te bañ a dem ci xam-xam ba. Te Yàlla daf ni dañuy boole ñaar yi, moom laa lay wax, ku góor ak ku jigéen, boo leen boolewul doo am doom. Kon bu fekkee ne tubaab bi dafa yore xam-xam bi, ñun ñu yore diine ji, waaye kon war nañu man ki jàng xam-xamu tubaab bi jàng diine ji, war na mën a def ba nga xam ni dina am ci biiram doom ju juddu joo xam ni dina nuroog baayam, di nuroog ndeyam. Te loolu mooy li nga xam ni moom la mag ñi moom la nu mag ñi préparel. Te di bu nu demee ba ca kanam di ngeen gis ni dinañ ko man, parce que dañu préparé tàggat nu. Nan nu ne la nit ki rekk a fi ne, kii mooy Muhammad, nu tëral ko. Kon xam-xam ba nekkoon ca ñu jëkk ña moom la nu tëral. Mais biñ ko tëralee da ngay gis ni fii Muhammad benn, ñaar, ñett, ñeent la. Kon kii mooy jigéen ji. Waaye ci biiram nu ne la benn, ñaar, ñett a fi ne. Kon kii mooy ku góor ki. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni dan la ne ku jigéen ki day jël 7 bi 1 2 3 4 5 6 7, mu multiplier ko par 4, moom ma nga ca forme ba mu nekk 28.
Nenam loolu lay dowe. Kon nenam am na capacité mën a contenir neuf bi, parce que bu neuf bi duggee dina ko desewaat moom ñaari yoon neuf, parce que 3 fois 9 27 la, mu dese ko benn. Kon da ngay gis ni nenu ku jigéen kii, li tax ku góor ki bu duggee ci lay dunde, ci lay dunde ba mu am 9 weer mu soog di génn, parce que capacité bi mu yore ci biir mën na contenir loolu. Kon image baa ngi fii rek la mag ñi aw. Nan lan ko defee? Dañuy delluwaat ginnaaw tuuti pour won leen fanu tollu woon, comment les anciens l'ont appliqué. Nu ne la fii mooy ñu jëkk ña, fii Aadama la ba yont Yàlla Moussa, fii la yont Yàlla Moussa xeex ak Firawna, nu dagg xam-xam bi ci nit ku ñuul ki. Ay yonent di ko gàddu, di dow, di dow, di dow, di dow ba yont Yàlla Isa. Nu tëral, nu taxawal sunu civilisation bii. Ci biir civilisation bii la yont Yàlla Muhammad feeñ. Kon islam ci civilisation bii la. Nu ne la moo tax nu tund bu nuy wax naas, ñu civilisation bii la ñuy julli. Pourquoi? Parce que ba nu mag ña ba nu koy tënk, dañu ko dénk ku tudd Ibrahima. Yont Yàlla Muhammad surtout Ibrahima la. Nga jël ñoom ñaar, 959 plus 92 mu jox la 351, jox la naas. Kon ligne bii ci la naas bi génne. Waaye kon ñun ñu nekk fii dañu am ñaari problème. Problème bii mooy abstrait vide historique bii nga xam ni kenn xamul nan lañ koy remonter, ak génération bële nga xam ne dañu koo dagg, jël seen précaution ba kenn du mën a egsi ci ñoom. Kon ñun ñaari problème la ñu am. Nan la ñuy résoudre ñaari problème yii? Nu ne génération wu mag ñi 403 la. 403 nun la moom la islam, moom la Muhammad indi, muy al islam. Boo nee al islam mu jox la 403. Mais en kon 400 islam bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daf ko indi mooy jàpp ba Aadama ñëwee ba Moussa. Boo jëlee 357 Moussa plus 46 Aadama mu jox la 403. Kon dan la ne xam-xam boo xam ne nit liggéey na ko ci jamono jooju, ca bi ma Aadama wàccee ba mu yonent Yàlla Moussa, muy 120 000 années yi, mu ngi ci alxuraan bii nga xam ne moom la ñu jox muy yonent Yàlla Muhammad. Mais kon ñun bu Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma ci dara, ñun kay nan la ñuy def ba remonter ko mooy sunu problème. Or boo demee ci aaya bi, waxoon naa ko keroog ba ma koy wax ca 10e ou 12e leçon bi, dama leen ni def leen ci attention ci lii, parce que Yàlla daf ne wala xad arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi, mu ne fa labisu fiihim, mu ne dama yónni yont Yàlla noo ci ay ñoñam, mu toog ak mu toog ak ñoom, mu dund ak ñoom, mu nekk ak ñoom. Li mu nekk ak ñoom fii, fa labisu fiihim, moo jàpp 747 bii nga xam ne moo nekk fii. Tandis que dama yónni yont Yàlla noo day jàpp 980. Ma leen doon wax ni gis nga ni Yàllay caxe alxuraan, parce que boo jëlee 980 bii mooy moo dafa am fu muy lënkaloog ëwël. Kon gis nga, parce que boo nee ëwël nga wax ko mu jox la 37, nga jël 37 nga bastu ko mu jox la 1470.
Nga jël 880 nga bastu ko mu jox la 1470. Kon da ngay gis ni li may wax risaala, wax ji ci kaw day ma ngi wax ak yaram, waaye wax ja nga xam ne moom la ñuy junj ci biir, kooku mooy wax ji nga xam ne mooy indiwaat ruu gi, parce que ruu mooy dundal. Mu ne mu toog fa 1000 at yu manqué 50. Nga calculer ko mu jox la 1610. Nu ne la 1610 moom itam bu fekkee ne da nga ko bëgg a xam mooy lan, da ngay jël 24. 24 mooy cercle, parce que boo nee ihaatatun muy cercle mu jox la 24. Nga ne 24, nga ne 20 mooy plus 4 mu jox la 1610. Mais 24 boo ko taxawalee 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 ba 24 mu jox la 300. Nu ne 300 mooy lan? Mooy rida. Kon foofu la Yàlla di amee satisfaction moom ci li nga xam ni moom la ñu wàcce. Mais kon bu fekkee ne dañu wëlbatiku ci alxuraan, mag ña fa nu nekkoon nu tudde ko Misra, mu jàpp 300, kon nu ngi wax ak yow. Yemunu foofu. Nu ne la Misra, Misra boo ko bindee nii, Misra mu jox la 300, nga bastu ko miim mu jox la 90, nga ne saat mu jox la 65, nga jox la raa mu jox la 202, nga def somme bii mu jox la 357, jox la Moussa. Kon c'est normal Moussa ba mu génnee Misra rek Misra tas, parce que c'est l'esprit de Misra. Kon mag ñi ñaar ñii mooy seen problème. Kon nan lanu fexe ba denc ci alxuraan ñaar yi 747 ak 403? Loolooy waxtaan bi. Fii nu ne la 403 bii Asie la génne, waaye 747 bii génnul Afrique. Lu tax? Parce que dan la ni xam-xam bi nga xam ne moom la yàllay wàcce ci mu jóge ci kaw asamaan di wàcc ci kaw suuf, dafa defal nit ku ñuul ki protection ba nga xam ni bu duggee rek du dootul génn. Mais kon boo bëggee conserver li nga xam ne moom la mag ñi defoon, kon doo génn Afrique. Ñiy génn seen teen day soppeeku. Kon bu nuy dencaat la nga xam ne moo nekkoon ci diggante bi, dañu koy jël indi ko Afrique. Li nekkoon Afrique te nu bëgg ko yóbbu nit ki, nu indi ko Asie. Kon da ngay gis ni Asie la nu indi ñett yi, Afrique nu bàyyi fa ñett, nu Asie nu yóbbu fa ñeent yi, Afrique nu bàyyi fa ñett yi. Loolooy waxtaan bi. Waaye bi nu defee loolu it, ku nekk dañ la sas, parce que ki nga xam ni dañ ko dëj mu war a toog 5000 wala 7000 at doo bouger fa nga nekk, nu togg la jëf te waroo ko yàq. Kon dafa am loo xam ne dañ la koy tàggataale. Kon ñii nekk Asie ñoom lii lan leen def, masruuran wa masbuuran. Ñii dañ leen a envoûté, dañ leen a jibar. Ñoo nga xam ne li nu leen teg dañ koy appliquer te duñ ci jóg mukk, même bu nu xamul lan la. Loolu moom lañ def Màkka.
Fii Afrique nu ne la tasbiru ala ma lam tuti bii xubran, mooy bii moom da ngay nangu, da ngay endurer, dañ lay teg lu méttee méttee métti, nga koy gàddu di dem, te lin la teg xamoo ci dara, xamoo lan lay jariñ. Booboo gën a metti parce que kii mooy gën a yàggale, parce que boo xoolee bu baax, kii génn na te kii génnagul. Kii génn na 1437 ans ngi bi yonent bi génnee, tandis que kii génn léegul. Te yonent bi daf daan wax ni du toog mukk 2000 at te du feeñ. Kon ñoom nan lañu def? Nu ne la Asie fii ko fi li nu fi dugal 1310 lay jàpp. Gis nga mag ñi ni nu dégge 1310, boo jëlee salaasa muy 1031, nga jël arbaa wa ak 6, arbaa muy 273, nga jël ko muy 1310. Kon gis nga, malgré que fii ñeent bee fa nekk, waaye dañ leen a teg tegaayu ñeent beeg ñett bi yépp. Moo tax nu ne lépp la nu indi, maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ci dara. Mais kii moo war a jëkk a feeñ. Kon lan lanu teg ci kii pour def lii? Nu ne nu teg ci 801 aaxir. Kon boo jëlee 1310 plus 801, mu jox la 2111. Nu ne la kii lanu tab africain yi, kii lanu tab naar yi. Mais kon naar bi jëkk a liggéey la nuy topp. Toppal ma fii. Nu ne la repère de base yi nga xam ne moom la nu teg mooy wax ja ba Yàllay bind, daf ni wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni xaalixun basharan min tiin. Mu ne dafa woo malaayika yi. Kon kan la? Rabbi. Kon foofu acteur bi rabbi la. Damay bind bachar, la muy bind acteur bi bachar la. Kon boo jëlee rabbi mu jox la 202, nga jël bachar mu jox la 1202, nga def somme bi muy 1202 plus 202 muy 1404. Kon ñaar yii ñooy acteur avant Yàlla bind ak bi mu bindee, nu boole leen muy 1404. Moom la nu représenté waat ca Makka fii. Nan la nu def? Dañ fa indi benn yonent bu tudd Muhammad. Muhammad bi ñu ko indee, nu tegal ko ay saaba xulafaawu rachidin. Kii di Ababacar, nga calcule ko muy 231. Kii di Umar, nga calcule ko muy 310. Kii di Ousmane, nga calcule ko muy 661. Kii nga Ali, nga calcule ko muy 1110. Nga def somme bi, nga ni Mohamed 92, Ababacar 231, 3 Omar 310, Ousmane 661, Ali 110. Nga def somme bi muy 1404. Kon da ngay gis ni Makka, comme ni ma ko waxe woon, salaasa ak arbaa lan fa représenté. Foofu gis nga dañu jël rabbi ak bachar. Mais kan moo joué rabbi? Nu fekk ko ran dañuy jël bachar Yàlla, comme ni ma waxe woon ci alxuraan ci subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Nu ne la ñaari masjid yi ci la Muhammad daw. Gis nga, waaye fii bachar bi nu bind ma ngi daw ci diggante rabbi. Rabbi nan lan ko fege? Nu jël li nuy wax ahlul bayt, kii di Muhammad, kii di Ali, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Nu ne la nu fekk Ababacar, Umar, Ousmane, mu jox la 1202. Nga def somme bi muy 1404. Kon da ngay gis ni Bu Yàlla ne wa is xaala rabbuka lil malaikati inni ba xaalixun basharan min tiin, da ngay gis ni moom la ñu reconstituer Màkka. Bi nu ko reconstituer Màkka 1404, nu ne lan la? Nu ne mooy jàpp raayiqin maxtum. Mooy lan? Boisson bu neex a neex a neex boo bu xeeñ. Waaye Màkka dan la ne dañoo ubbi saañ bi rek mu gilli, nu fu tëjaat ko. Parce que bin ko ubbee saañ bi mu ubbi 23 ans, nu capitaliser wax ja nga xam ne mën nañ ko wax yépp pour mu ñëw, nu tëjaat ko. Moo tax nga gis ni islam dafa nekk feu de paille, dafa départ en 100 ans mu régler problème mu àddina bi, mel ni dafa gé deltuwaat di nelaw. Fii ñett yii ñoom kii dañu ko nit la ñu indi, mu ama indi ko ak yeneen ñeenti nit. Kon Mohammed bii dan la ni xoolal, miim bii mooy Ababacar, haa bii mooy Umar, miim bii mooy Ousmane, daal bii mooy Ali. Yonent bi di wax ni man maay magasin xam-xam, waaye Ababacar mooy buntu gëm, Ousmane mooy buntu fit, kii kon Umar, Ousmane mooy buntu kersa, Ali mooy buntu xam-xam. Xam nga dañ koy wax rek, même bii fi la xel nekk, Mohamed bi bopp bi fi la xel nekk. Xel boo ko bindee al aqlu mu jox la 231. Kon Ababacar mooy xel mi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci mu ànd ak Mohamed di ko xelal nag, wala boog bu ko xelalul sax mu informé ko avant Mohamed. Lu tax nu ne la keroog ba nga xamee ni buntu xaal na buntu xataal nanu yonent bi ba mu jot autorisation ni ko man nga jóge Màkka nag dem Médine. Ababacar lu jëkka woo, mu wax, mu ne ko léegi day jot naa autorisation, sunu borom nee na mën nanu génn. Lu ko ci Ababacar tegal, 2 weere ngi ba ma jëndee ñaari giléem yi nu war a génne. Kon kooku il a été informé avant moom. Kii di Umar dan la ni mooy buntu fit, parce que yonent bi ba mu jógee mihraj bi ba wàcc ñëw, dan la ni nit ñi dañuy tuub di tuub di tuub di tuub ba am 39, mu bloqué fa, kenn tuubatul. Ci la doon ñaane Yàlla ñaari Omar yi nekk Màkka te nu ëpp fit ci dëkk bi, nga jox ma ci kenn. Mu jox ko Umar bun Xattab. Te daf ko daan wax ni ko Umar, yow seytaane ñemewu la. Boo jëlee seytaan mu jox la 1101, mooy l'origine de départ, te l'origine bi nu lu ñuul la. Umar 310 mooy leer gi. Kon c'est normal boo yoree làmp ci lëndëm, boo nee tàyyi rek lëndëm gi day dem. Kon moo tax bu yonent bi daan ko wax naan ko yow boo jàddee koñ seytaane day dégager, loolu la ko doon junje. Nu ñëw ci Ousmane. Kon Ababacar ngi, Umar ngi, ñu ñëw ci Ousmane. Ousmane moom lañ daan wax nóoréy ni. Lu tax nu naan nóoréy ni? Parce que moom ci moom la Yàlla boole ñaari leer yi nuy wax matière intellect wala àddina, nga am àddina am Yàlla. Moo tax nu doon ko doon wax nu moom c'était l'exemple de la pudicité. Mooy dafa amoon kersa ba bi nga xamee ni buy tëdd di nelaw, bu tëjee néegam, bu bëggee sumeeku day tëj néeg bi, Fay làmp bi ba pare gëmm moom ci boppam pour sumeeku. Kooku mooy Ousmane. Nu ne la ñett ñii ñoo defar alxuraan, parce que bi yonent bi génnee, Ababacar a commencé, Umar continué ko, Ousmane a ko eggale, mu jàpp 1202 Bachar bi. Waaye nu ni la boo xoolee bu baax, ñaar ñii, kii alif la commencé, kii miim la, mooy 13 bi. Alif mooy jàpp 1, miim mooy jàpp 13. Kon Ababacar ak Muhammad, ñoom ñaar da ngay gis ni kii dafay nekk ci kaw, kii nekk ci suuf. Waaye nga gis ni kii commandé Bachar bi dañ ko jox ñaar, mooy matière bi. Kii nga xam ne mooy commandé nu mu tuddat leer gi, moom dañ ko jox kenn, muy Ali. Mais boo xoolee bu baax, Ababacar bii, ñaar ñi nga xam ne dañ ko jox pour mu liggéey ko yépp, seen tur ayin la commencé, muy ham Umar, muy Ousmane, ñépp dañ leen a rey. Muhammad bii, Ali moom itam moo ko waroon a remplacer, dañ ko rey. Kon da ngay gis ni histoire yi ñuy wax naan dañuy xeex ak yooyu yëpp, boo ñëwee ci chiffre di nga mën a xam sax ku ci nekk sa fonction ak ni ngay terminer. Kon da ngay gis ni hayin, ñetti hayin yii nga xam ni benn bi mooy l'abstrait, benn bi mooy le concret, ñoom ñi nga xam ni ñoo war a taxawal mbir yi, ku ci nekk dañ la rey. Ci seen gène yi la nekk, nan leen ko mooy fonction bi nga xam ne moom lañu war a dunde ci kaw suuf. Léegi ki kon kii bu nu ko defee ba pare, mu des ba nuy wàcce Muhammad bii, kii la nu jël, lii nu leen teg la nu jëmmal, parce que masuuran wa masburan mu jàpp 1310. Bi nu demee ba war a jëmmal mbir yi, dañu wàcce benn giir gu tudd Xurayshit, mu commencé ci Adnaan, nuy daw di joxalante mbir mi, di joxalante mbir mi. Lu tax nuy Qurayshit? Parce que booba samp nañu Màkka, aj gi, nit ñi ñëw di aj. Nu dema dema dem ba yëpp yi ëpp loxo, am benn famille bu jël volontaire, ñii ni léegi bu nu ñëwee, ku fi ñëw maa lay jox nga lekk, ki ci des ni ku fi ñëw maa lay jox nga naan, ki ci des ni ku fi ñëw maa lay guider ci li nga war a def, ki ci des ni ku fi guider maa lay dalal. Ñooñu boroom jikko yu rafet yooyu nga xam ne dañu volontaire jël seeni alal def ko ci nit ñi, ñooñu la ñu tuddee Xuraysh. Nu ne la ñooñu nag mu ngi commencé ci Adnaan, nuy dem génération par génération ba 21 génération am. Abdallahi ñëw jur yonent bi, muy 22e dans la liste. Kon da ngay gis ni masuuran ba masbuuran bi fii dañ ko def ay nit, comme organisation bi fii dañ ko def ay nit. Mais fële maintenant nu dem fële, comme que lii Mohammed bii fii ak fii ak fii, ñett yi lañu rocc yóbbu fële. Kon fële lañu fay def, ñoom duñu am encadrement. Aha kañ, nan lañu def? Dañu jëlaat encadrement bi nekk fii. Xoolal encadrement bi nga xam ne moom moo nekk fii bi nu defal yonent bi, muy Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Nga def seen somme, mu jox la, mu ngi Ababacar, Umar, Ousmane, Ali, mu jox la 1312. Nu def ko muy benn dëkk, nu tudde ko Sénégal, muy 1312. Yemunu ci comparaison loolu de. Nu ne la Ñett yii nga xam ne moo fi nekk nu dëj ko mooy fii. Kon kii ñett ñeent yii moom la nu def fii, ñett yii nu def ko fii. Waaye yemul foofu, dan la ni bi nu ko defee yonent bi ñeent ñii daf leen a may seen doom, ñaar ñii dafa jël seen doom, ñaar ñii ñu may leen seen doom. Mais nga jël Mohammed bi boo ko bastoo muy jox la 1225, nu ne la mu nekk Dakar. Dakar nekk capitalu dëkk bii nuy wax Sénégal. Moo tax kenn mënu la wax Dakar fu mu jóge. C'est depuis l'Égypte pharaonique tur bi. Nu naan la Dakar gaak Ndakaarook yu dañuy wax lu leen neex rek. Nu ne capital bii nekk Dakar am ñeenti île. Ñeenti île yooyu nu ne la ñaar yii ci yonent bi dafa jël seen doom, yi ci des mu may leen seen doom. Kon yii dafa leen a dëkk, yii dëkkewu leen. Nu def ñaari île moom itam si ci biir Sénégal bii. Boo xoolee bu baax, bu fekkoon ni dañ koy màndargaal ci ñii, dan la na Umar ak Ousmane, Umar ak Ababacar ak Umar, day jàpp 541 ja jox la nasul ax la, le secours de l'intellect mooy yi mu dëkk. Nu fii Sénégal ñu tudde ko Gorée ak Ngor. Ci benn mot bi lañ ko jëlee, Gorée ak Ngor. Ñaar yii ci des nu ne la boobu dëkku ci, muy ñaari îles yi nga xam ni moo am benn bi au large de Soumbédioune fële, nu tudde ko l'île de Madeleine, bi ci des moo mu nga nekk fële ca kaw Wakaam, ca kaw Almadi. Ñaari îles yooyu kenn dëkku ci. Gisal ñaari îles yooyu boo leen boolee 661 plus 110 mu jox la 761, jox la wajaal naa ayatul nahaara mubsiratun. Nous avons donc nous rendons visible le signe du jour. Kon da ngay gis ni guddi gi nu dugal ci àddina bi, nu ne la fii lañ koy génnee. Mais nan lañ koy génnee? Nu ne la boo demee ci ñaari îles yooyu, boo demee da ngay gis nu bind fa, bii dañ ko bind ci lettre, bii dañ ko bind ci chiffre. Benn bi nu ne la Ismaïla, bi ci des nu jox la bu sooxi. Nga def somme bi mu jox la 2111. Donc kon lan leen defare woon fii, lan leen a sëf fii, moom la ñu woon indiwaat ci île bii. Aaya bii di ko confirmer. Nee nan ma heure bi jeex na, parce que dama leen bëggoon a woon di similitude bi ni am entre Sénégal ak Makka avant nu leen di wax ñett yii, parce que fii kenn fi nekk, fii ñett fi ne. Fii dañu jël ñeent yi encadré ko teg fa Muhammad muy benn. Fii dañu jël benn dëkk def ko muy def ci ñetti réalité. Gis nga ci histoire Gambie bi laay soog di dégg ni Senghor, nu mu tuddati, frontière u Sénégal mu ngi woon à 80 kilomètres. Moom moo ko jox Mauritanie parce que daf ni Sénégal bopp la war a nekk, te bu ñu jëlee 80 kilomètres yi dootul nekk bopp. Nu ne ko Gambie it nu jox ko ko, mu ne déedéet, bopp day am gémmiñ, te Gambie gémmiñ yi kooku it nañ leen bàyyi. Ci événement bi laa ko dégg nu koy raconter ci télévision. Kon Sénégal a ngi, Makkaa ngi. Dafay des ma jox leen détails yi ak mag ñi nga xam ni ñoo ko indi ak nan lañ ko indee ak fan lañ ko indee. Nee nan ma histoire kii bi jeex na, maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon nu continuer ci fan lañu denc xam-xam yi, nan lañ ko dencee ak nan lañ ko war a yëkkatee. Parce que fii mu ne nanu togge jëf Màkka ba yonent bi génne ko Islam taxaw. Noonu la ñu togge Sénégal entier jëf. Nu war a indi islam dëgg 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 ba nga xam ne àddina bi yëpp dañu ciy ànd. Kooku foofu laa yem ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.